وقل أعوذ بك رب من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآله الطاهرين رغم أنوف الحاقدين والحاسدين، وعلى جميع أنبياء الله والمرسلين من الآن إلى قيام يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi tedd yi, kilifay diine yi, mbokk yi ñuy déglu, gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen nuyoo, di leen ziyaara, di leen jox seeni wàccuwaay, di leen baalu ak te di leen baal, di leen ñaanal te di ko sàkku ci yéen, rawatina kilifay diine yi, rawatina sama sang, sama sëriñ, sama wasila ca Yàlla, di sayyidi wa mawlaay Cherif Muhammad Ali Haydara. Yal na ko Yàlla sàmm te aar ko, lafal ko cat ak lammeñ, làkku ko fu bëddul yegg, zahiran wa batinan, insha Allahu taala. Mbokk yi, xam naa du nekk loo xamante ne lu nëbb la yéen ñi nga xamante ne da ngeen nekk ci panel bi, nëbbuwu leen. Fan yi passé, wahabit bi bu ñuy naan Mohamed Lamine Diop moo fi dal di dugal benn vidéo boo xam ne vidéo bi waxul lenn lu dul jaxase diggante murit ak tiijaan. Gannaaw loolu, taalibey Serigne Touba yi ak taalibey Mame Maodo Alhaji Malick, taalibey Cheikhul Islam Ibrahima Niass ak taalibey ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñooñu ñëpp, di taalibey Maolana Chérif Mouhamad Ali Aydara, dal di dal seen kaw, dal ci kawam, wax ko ne li nga def nii du yoon, waruloo koo def. Kon ka nag yàgg ngeen xam ne conflit dafa dal di am ci diggante li ñuy naan wahhabi ak chii. Moom mi nga xam ne mooy Mouhamed Lamine Diop wahhabit, loolu dal di ko metti, mu dal di dëpp mbir mi, dal di ñëw tuur ñu fi lu xesew xunn ni xeme. Ñun nag ci kaw loolu ñu dal di ko ne bu nekkee ñeme na, na dal di ñëw loolu mu ñuy tuumal di ñu xas, mu ñuy naan ay yéeféer lañu, ñun suñu pas-pas dafa yées, bu ñemee na samp ndëndëm ñu dal di si débat. Waaye mu dal di jël ay dàllam, ba tey xaw ma ndax sax moo ngi sol ay dàllam wala moo ngi koy bokk ba léegi ci pokotaanam. Ala kulli xaal, mu dal di daw débat bi. Am ñenn ñu koy wax ni débat bi du mun a am diggante kii di Sayid Abdallah ar-Rafidi ak kii nga xamante ne mooy Mouhamed Lamine Diop al-Wahhabi. Li ko waral ñu ne niveau yi tolloowuñu. Loolu yëpp bunt la pour bi nga xamante dañ koy layal pour mu rëcc. Waaye am kenn koo xamante ne moo ngi bokk ci ñun, di sama sang, di sama sëriñ aussi, di Cheikh Yahya Touré, di docteur bu mag. Ñu ne nañ ko boole léegi moom ak moom, kon que léegi moom dafa jàpp ne kayit bu mu yore loolooy tax mu dal di débat. Donc am na keneen ku yore kayit boobu, te donte laaju ñu ma woon sax man ban niveau la am, waaye loolu yëpp waxuma ko, parce que bu fi ñëwoon incha Allah ma dal di ko jox, xamale ko fan moo nekk palaasam, xamal ko lan ak lan la war a def fu mu ne nii, nekkul rek di toog di naan ay man jàng naa ba am doctorat wala leneen ak leneen. Mu dal di daw tamit kii nga xam ne mooy Cheikh Yahya Touré. Gis ngeen ko, dal dina ñëw def lii nga xam ne mooy ay layam layam yam ak ay mbir yoo xamante ne du lenn lu dul ay kàcc, dal di ko teg ci groupe bi, te nanguwul nekk ci groupe bi pour lan? Pour dal di ko leeral nit ñi, dal di ko laajte mu leeral ko. Loolu yëpp lu muy wone lan la? Mooy ñàkk maîtriser li nga xam ne moom la ñëw di wax benn. Ñaareel bi, ñàkk respecté ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi, parce que bu nekkee respecté woon nga ñi nekk ci groupe bi, da ngay d'accord gannaaw bi nga defee li nga xamante ne mooy waxtaan bi, nga d'accord laajte yi, laajte tontu yi. Gannaaw bi nga dawee débat bi, du man nga nangu, du Cheikh Yahya Touré nga nangu, xanaa kañ nga dëggal sa bopp tontu laajte yi lu téléspectateurs yi di la laajte. Waaye xam naa ne loolu tamit bokkaat nga say dal daw. Ma dal di ñëw ci beneen audio incha Allah.
Mbokk yi, loolu mooy li nga xamante ne moo yëkkati kii nga xamante ne mooy Mouhamed Lamine Diop Wahabit. Loolu mooy li nga xam ne moo ko yëkkati pour mu wax, waaye leeral taxu koo wax. Gannaaw bu taalibe Serigne Touba yi ak taalibe Mam Maodo Alhaji Malick ak taalibe Cheikh al Islam Ibrahima Niass ak taalibe Chérif Mouhamad Ali Haydara dal di dal ci kawam, wax ko ne vidéo bi nga dugal vidéo ji seytaane dëgg la. Li tax vidéo bi vidéo seen, parce que day jaxase diggante kuréel bu ñuy naan murit ak diggante kuréel bu ñuy naan tijaan. Li tax nga dugal ko yow en tant que kilifa, loolu metti ko nag ba mu wëlbati mbir mi dal di ko andi ci conflit chiite wahhabite. Mu ne nag jël na une semaine Yàlla boo xam ne dina bàyyi lépp lu muy def, même naan café sax du ko naanati, ndax lan? Nee na day leeral pas-pasu chia. Ala kulli xaalin, tey andi na li nga xam ne moom lay naan daf koy dal di leeral. Nee na andil nañu lu ñuy naan taqiya. Tey taqiya la ñu andi. Nee na wax na taqiya moom mooy nifaaq, mooy hypocrisie, loolu mooy taqiya. Te mbokk yi, kàddu bi dafa dal di rëy. Nee na taqiya mooy hypocrisie. Jàpp leen bu baax taarif bi nga xam ne, xamale bi nga xam ne moom la Mouhamed Lamine Diop al-Wahhabi moom la dal di xamale lam mooy taqiya. Jàpp leen xamale boobu bu baax. Moom nee na taqiya mooy hypocrisie. Tee leen loolu, man ñëwaguma lan la chiite yi dal di wax lam mooy taqiya, même sunnit yi ñoom ci seen bopp ba ci wahhabit yi, parce que Lamine Diop dama jàpp ne wahabit bu réer la, wahabit bu réeree ay téereem la. Lu tax ma wax lii? Parce que bu réereewul woon ay téereem du dal di ñëw wax ne taqiya nifaaq la. Loolu benn. Wala déedéet, fekk réereewul téere yi, mais mbañeel ak soxoor ak xol bu bon bi mu yoreel chiite yi moo ko tax a wax lii. Waaye loolu yépp insha allahu taala dinaa ko détruire benn par benn, benn par benn, bale ko, pompe ko ak yotoksu, siibale ko, dal di ko del lëmas ba mu baax, dugalaat ko si chambre Lamine Diop wala si poche am, parce que foofu la ko jëlee. Wax na fi tamit waxu imaamul Xumayni qaddasa allahu nafsahu zakiya, bi mu demee imam Xumayni bu muy waxee si hukumatul islam ya fale ci wàllu wilaya takwiniya. Wilaya takwiniya doon li nga xam ne chiite ak suufi dañ koo gëm, ndax amul benn waliyu boo xam ne Yàlla daf koy dal di defal lu dul Yàllaa koy tànn ci azal. Dégg nga, lu si mel ni ñoom ay matu ahlul bayti, lu si mel ni ñoom Cheikh Ahmad Tidiane, lu si mel ni ñoom Serigne Touba, lu si mel ni Mame Maodo Alhaji Malick, Cheikh al Islam Ibrahima Niass, dégg nga, ak mboolem ñi nga xamante ne ay awliyaa billahi lan, dañuy dal di am wilaya takwiniya. Te nit bu demee ba am wilaya boobu noonu, Yàlla dafay am lum lay jagleel te du ko jagleel même sax ki nga xam ne mooy yonente. Dégg ngeen wax jooju noonu, moom mu bugg a wax nag wax jooju bu imam Khomeini wax foofu que imam yi am nañu wilaya takwiniya boobu noonu. Nee nañu ñun jël nañu imam yi dal di leen teg ci kaw ñi nga xam ne ñooy yonente, maanaam dañoo ne imam yi ñoo gën yonente yi. Te insha allahu taala dinaa dal di ñëw foofu weddi loolu yépp, wax ko ne moom Mouhamed Lamine Diop bés ni ki tey na jël ay na jënd ardoise yooyu ñuy jaay, ardoise xale yi, jël lakere bu fukki dër, jënd paquet lakere yu xaw ma 100 francs la, xaw ma 200 francs, mu delluwaat jardin commencé waat iji di firi. Lu tax? Parce que kayit boobu mu andi soit munul firi, wala soit comme nu ma leen ko waxee, xol bu bon bi ak bañ ci it moom moo ko doon tax a wax. Léegi nag ma dal di ñëw dugg ci li nga xamante ne mooy xëtt yooyu mu andi, bëri nañ lool, mais ñaari yi laa koy jël. Lu tax? Parce que ñaari yooyu noonu moom la fa wax. Taqiya la doon andi, laam-laamee yu bëri, jaxase yu bëri, laal bañ a continuer. Waaye bi mu tax a andi te moom la andi comme thème principal, ci moom lañ koy tontu, andil leen dalil yi si seen téere ñoom. Man it du ma def istidlal mukk si samay téere. Ahan kañ dinaa leeral li nga andi loolu, ndax ànd nañ si wala ànduñu si, loolu dinaa ko leeral. Waaye gannaaw loolu dinaa la tabaxal ne wax la ne taqiya jullit yëpp si d'accord, xanaa sax wahabit yi d'accord nañ, bal kenn moo ko bañ, mooy Mouhamed Lamine Diop al Wahhabi. Mbokk yi, balaa ngeen di mën a xam kii nga xam ne mooy Mouhamed Lamine Diop al Wahhabi ci caaxaan dëgg la nekk ak ci nelaw yu xóot yoo xamante ne ba léegi yeewoogu si, mooy que moom lépp li nga xamante ne andi na ko firiwu ko de, firiwu ko fenn, bal dafa ñëw di ŋaññi firi bu ñu firi. Te loolu nag en tant que un scientifique, En tant que quelqu'un qui a eu doctorat, loolu waroon na am kersa wax ci loolu, parce que xam na ne ulama ut tafasir yi wuute nañu. Waaw, tafsir yi bëri nañ lool, waaye ku nekk dafa am li, parce que seen tafasir mabniya ala ahadis, seen tafsir yi dañ koo dal di wënk ci ay hadis, te nit ku ne nag am na ni muy jàngatee hadis bu wër, dégg nga, ku nekk dal di firee tafsir yooyu noonu hadis yooyu ñu gëm. Donc moom bu ñëwee di ŋàññi, dañuy jàpp ne dafa ñàkk xam rek, waaw, dafa réeree mbir bi rek moo tax mu ŋàññi, waaye weddiwu ko. Dafa daal di wax ne que siiti dañoo gëm taqiya mooy naafiq, mooy hypocrisie. Léegi balaa loolu yépp mbokk yi, man damay bëgg ñu firi hadis bii nga xam ne moom la njëkk a andi, ndaxam am na lu ñaaw lu nekk ci hadis boobu. Hadis bi dafa daal di wax ne gannaaw bu ñu andee aaya bi ci kaw, mu dal di ne baabu taqiya, mu ne jëlee nañ ci ibnu abi Umayr, jëlee nañ ci doomu papay Umayr, ñu jëlee ci Hisham di doomu Salim, ñu dal di jëlee ci Abi Umar al Ajami, mu dal di ne qaala li Abu Abdillah, nee na Abu Abdillah wax na ma ci ahlul bayt alayhim salaam. Nag xam naa lii dama koy daal di dénkaane Mohamed Lamine Diop al Wahabi ak képp ko ko gëm. Ci ahlul bayt bu ñu nee Abu Abdillah ñetti lañu. Waaw, ki si gën a fës nag mooy imaamul Xuseyn alayhi salaam ci wàllu taxawal diine bi, ndax lu am Karbala lu mel noonu du ko musati am, dégg ngeen. Amma nag ci wàllu riwaaya imaam Sadiq moo si gën a fës. Léegi nag bu ñu nee Abu Abdillah fii, imaamu Sadiq alayhi salaam la ñuy wax, di doomu imaam Muhammadul Baqir. Moom imaam Sadiq daal di ne yaa Aba Umar, ay yow papay Umar, inna tis'ata a'shaari diin fi taqiya, xamal ne lu ëpp ci diine bi moo ngi ci taqiya, dégg ngeen. Wala diina liman la taqiyata lahu, nit ki nga xam ne du utiliser, du jëfandikoo taqiya, kooku diineem du wér. Léegi nag ba léegi waxuñu lan mooy taqiya, ba léegi waxuñu lan mooy taqiya. Dinaa leen wax lan mooy taqiya, dal di ko jëlee ci seen ci téere sunnit yi ak wahabit yi seen bopp, dal di ko jëlee tamit ñëw wax leen ko ci suñu téere yi ñun lan mooy li nga xamante ne moom mooy signification taqiya. Ngeen xool ndax am jàngale yooyu boroom xam-xam sunnit yi yu tedd yooyu dal di jàngale ak xam-xam yooyu nga xamante ne moom la boroom xam-xam chiite yi dal di jàngale, ndax loolu ute na wala kii nga xam ne moo dal di dal ci ndëkk sërëx bi mooy Mohamed Lamine Diop al-Wahabi. Mbokk yi, xëtt bi moom daf koo andi, mu dal di ne imaamul Xumayni qaddasa allahu nafsa. Imaamul Xumayni ku ko xamul si yéen mooy ki nga xam ne gannaaw bi nga xamante ne Iran dal dina nekk ci ay Iran di dëkk réew l'islam bu nekkoon ci loxo ñoo xamante ne vraiment dundaluñu woon l'islam. Imaamul Xumayni nekk daaiya islamiya, waaye nag mu dal di jël manhaju ahlul bayt, dal di ñëw def fa sawra révolution, dal di fa taxawal diine l'islam, dal di tuddee réew ma al jumhuriya al islamiya al iraniya, dégg ngeen, république d'islamique d'Iran. Loolu imaamul Xumayni qaddasa allahu nafsahu moo ko liggéey. Moo ngi dal di commencé révolution bi am 1989, am 1979, mu dal di pare révolution bi mu jeex, moom imaamul Xumayni mu génn àdduna am 1989, 79 ba 89, loolu 10 ans la. Yàlla dal di ko ci may ndam bu mag, ba tax na suñuy kilifay réew mi, suñuy kilifay suufiti yépp dañ koy dal di bakkoo, dañ koy dal di bégee, dañ koy dal di safoo, di ko ndamoo. Dinaa leen ci jox benn exemple. Kilifa boo xamante ne bu mag a mag la, kilifa boo xamante ne ñëpp a naw kilifa boobu noonu, di kilifa diine te ñëpp a naw xam-xamam, muy ngay nitu buy jàng diine, muy ngay nit ki nga xamante ne éducation kii ngay def, éducation yële ngay def mooy jàngum tubaab, ñëpp dañ koo naw parce que xam-xam bi moo nacc. Mooy samahatu Cheikh al Islam Muhyiddin Samba Diallo, yal na ko Yàlla yërëm taxaaree ko aljana, taas ñu ci leeram. Moom Muhyiddin Samba Diallo yàgg naa toog di waxtaanee ak imaamul Xumayni ba mu dal di wax ne que imaamul Xumayni qaddasa allahu nafsa moom bokk na ci ñi nga xamante ne yore nañ tuur boobu ñuy naan ismullahi al azam, tuur Yàlla bi nga xamante ne yonente bi nee na képp ku ko am, ida qulta li shay'i, boo waxee mbir mi, kun yakunu, boo waxee dara na nekk, dafay dal di nekk. Ida du'ita bihi ajabta.
Wa ida sa'alta bihi utita wa ida staajarta bihi min annaari ujirta. Du'a boobu boo si ñaanee Yàlla li nga bëgg, Yàlla dal di la may. Boo si musloo Yàlla si safara, Yàlla dal di la si musal si barke ismullahi al azam. Ismullahi al azam di tuur Yàlla bu gën a màgg bi. Cheikh Muhyiddin Samba Diallo di daaiya muslima suufiya, nekkoon ci Sénégal, ñu gën ko xamee fale ci Sagne Bambara. Tey ki ko fa taxawal mooy cheikhana cheikhul islam samahata Cheikh Ibrahim Diallo, di doom Cheikh Muhyiddin Samba Diallo. Yal na ko Yàlla sàmm te aar ko, bàyyi ko fi lool te ànd ak wér. Tey moo ko fa nekkal. Ñooñu daal di wax ne seedel ne que imaamul Xumayni qaddasallahu nafsa moom yore na ismullahi al azam. Kii mooy ki nga xamante ne moom la nu mu tuddati, moom la Mouhamed Lamine Diop al Wahabi bëgg a tuumal si xëtt bi, wax ne que moom imaamul Xumayni dafa dal di wax ne que ahlul bayt alayhim salaam ñoo gën ñi nga xamante ne ñooy yonente yi. Mbokk yi, ma wax leen loolu du dëgg, loolu ay kàcc la, nar la, ay nar la, du dëgg. Li tax tontu bi du lenn lu dul xëtt bu mu andi si boppam, parce que nee naa leen moom Mouhamed Lamine Diop li ko war tey mooy mu jël ardoise, dal di jënd crayon, dal di dem toog ñu koy jàngalaat iji ak firi. Lu tax? Parce que bu xam munoon iji ak firi te maandu, munoon naa bañ a andi xëtt bi, parce que xëtt bi liy wone maqaama ahlul bayt moo fi nekk, waaye amma luy wone ko ahlul bayt yi dañ leen teg ci kaw yonente yi, loolu moom nekku fi. Ma dal di leen firil xëtt bi, mbokk yi. Dafa ne li nga xamante ne moom moo ci ëpp solo ci xëtt mi, mu ne wa inna min daruriyati madhabina, bokk na ci li nga xamante ne ñun chiite ñi amuñu ci benn laam-laame ko dañ koo gëm. Mu ne anna li aimmatina maqaman la yablughuhu malakun muqarrab wala nabiyun mursal. Mu ne bokk na ci li nga xamante ne ñun siit ñi dañ koo fas, mooy Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa dal di am ay maqaama. Maqaama buñ ko waxee ca arab, lu muy tekki ci wolof mooy barab, maanaam mooy degré, mooy manzila, mooy barab bi nga xam ne, wàccuwaay bi nga xam ne, dayo bi nga xam ne Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala dal dina ko jox ñi nga xam ne ñooy ahlul bayt alayhim salaam. Mu dal di wax ne am na ay barab yu leen Yàlla jagleel loo xamante ne yonente yi amuñu ko, anbiya yi amuñu ko, mursalin yi amuñu ko. Buñ ne anbiya yi mooy les 124 000 prophètes, buñ ne mursalin mooy les 313 di adadu jayshun di Serigne Touba di juncu fale si yenn xasaayidam yi, nga xam ne yenn xasaayid yi boo comprendre huruf abajadiya si kasida Serigne Touba yi doo ko mën a firi, ndaxte borom xam-xam bu mag la woon, xam shi'r, xam arud, géecu ci ilmul irfan. Kooku mooy Serigne Touba qaddasallahu nafsa. Loolu la imaamul Xumayni dal di wax ci xëtt mi. Léegi nag lii la kii nga xamante ne moo di Lamine Diop al-Wahabi la bugg a wax ni lii mooy wone ne que siit yi dañoo jël imaam yi dal di leen teg ci kaw yonente yi. Ma ne ko loolu du dëgg, loolu ay kàcc la, ay nar la. Li koy wone lan la? Luy dëggal lu imaamul Xumayni wax fii lan la, mbokk yi? Du lenn lu dul mawlaana wa sayyiduna Abul Abbas Ahmad Attijani, qutbul wujudi, manbaul irfani, sayidina Cheikh radiallahu taala anhu wa ardaahu, moom mi nga xamante ne ñoo ngi koy denc fale ca Faas, moom moo ñuy leeralal lii. Ma daal di leen ñëwal ci téere sayidina Cheikh, après daal di leen wax hadis buy leeral waxu imaamul Xumayni bi, ñu doog a daal di romb ci yeneen mbir yi insha allahu taala. Mbokk yi, téere bi nga xam ne moom laa leen dugalal léegi moo ngi tudd al irshadatu rabbaniya bil futuhat al ilahiya, ki ko bind di Sayyidi Abil Abbas Ahmad Attijani radiyallahu taala anhu wa ardaahu, di kilifa mboolem ñi nga xamante ne ñooy tijaaniti. Moom mooy ki nga xam ne dafay dal di wéral, di déggal li nga xam ne moom la imaamul Xumayni dal di wax fale ci téeram bi di futuhatul islamiya, di kii kañ al hukumatul islamiya. Moom imaamul Xumayni dafa wax foofu imaam yi am nañu barab boo xam ne Yàlla may na leen ko, may ko même yonente yi, may ko même prophètes yi, mayu ñu leen ko, mooy les 124 000 prophètes ak mursalin yi di 313 yi, Yàlla mayu leen loolu. Ba loolu ñu ko Yàlla may mooy yonente bi ak ahlul bayt. Li koy wone mooy boo leen demee si téere Seydina Cheikh Ahmad Tijani, dafa dal di andi si téereem fo ay hadis yu bëri. Mu dal di andi beneen, mu ne yonente bi nee na innaka wa haadayni, naka yow Sayyidatuna Fatima ak ñaari ñii nii, Ak kee nga xam naka yow imam Ali ak ñaari ñi ak kee di nelaw, mooy man, yow, imam Hasan, imam Hussein ak Seyda Fatima, ñun juróom ñii nii. Mu ne fi darajatin wahidatin fil janna. Ay waay, ñun juróom yii nii ci benn degré ci ajana la ñuy nekk. Dégg ngeen, ñun nag wolof yi tam nañ wax daraja daraja, ñu tam wax maqaama maqaama. Imaamul Xumayni qaddasallahu nafsa ci téeréem moom dafa utiliser maqaama. Ñun nag bu ñuy firi ñu ne maqaama, waaye maqaama lu muy firi mooy barab, daraja lu muy firi mooy degré. Maanaam yonente bi nee na fii si ñu jëlee ko ci Cheikh Ahmad Tidiane di ko nettali ci téeréem bi Irshadatu Rabbaniya bil Futuhat al Ilahiya, que yonente bi nee na innaka wa haadayni wa zaaka naim ma'i fi darajatin wahidatin fi ljanna. Man de ak yéen ñii di ahlul bayt, ashabul kisa, si benn degré ci ajana la ñuy nekk. Ah, yemul foofu kese de, mu dal di ne moom Cheikh Ahmad Tidiane di nettali ne yonente bi nee na walam yakun hada li ahadin min annabiyina wal mursalin. Nee na lii nii nag kenn ci ñi nga xamante ne ñooy prophètes yi, mooy les 124 000 prophètes wal mursalin ak les 313 parmi eux ñi nga xam ne ñoom ay mursalin lañu, amuñu degré boobu noonu. Mu ne fadlan an gayrihim, sakkamtuma ñi nga xamante ne ñoo si des, ñooñu waxaale wuñu leen. Donc xam ngeen ne mbokk yi, ku weddi kaddu imaamul Xumayni boobu da koo déggul, wala ku koy weddi ku ko dégg la, waaye ba pare mu dal di si bañ pour ŋaññi. Xam ngeen Yàlla dafa wax ci Alquran wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum. Dafa am ñoo xamante ne dañuy gëm, dañuy xam ne mbir bi dëgg la, waaye ci kaw loolu yëpp dañ koy def juhud, maanaam dañ koy dal di weddi. Waaye ñun en tant que chiatu ahlul bayt alayhim salaam, wax nañ ni que ahlul bayt dayo bu ñu am ca Yàlla, Yàlla barab bu mu leen di jox du ko jox benn nabi wala du ko jox tamit benn rasul. Loolu la tamit Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu wa ardaahu, loolu la dal di ñu saxalal ci téeréem bii di Irshadatu Rabbaniya bil Futuhatil Ilahiya. Waaw mbokk yi, dañuy dal di ñëw léegi nag lan la chiatul imamiya, ñu leen di wax rafida, comme Mohamed Lamine Diop num ñu taxé nee na chiitu rafidi. Waaw, ñun lay koy wax ala kulli haal, mais moom Mohamed Lamine Diop alwahabi moo wax ni taqiya chiit yi liñ ci jàngale mooy na nifaaq la, mooy hypocrisie. Ma ne la déet Mohamed Lamine Diop, loolu si sa poos nga ko jëlee. Ñun chiit ñi kenn si ñun amul ku wax ne taqiya mooy hypocrisie, déedéet. Da ngeen am subha, da ngeen am subha bu fi nekk, dinaa leen leeralal subha boobu noonu. Waaye lan mooy li nga xam ne moo jaadu woon ci yow en tant que borom xam-xam buy wootew ne c'est quelqu'un qui a eu son doctorat? Li jaadu woon ci yow mooy comme que nee nga da ngay jàngale li chiit yi gëm, nga dal di ñëw waxoo lan mooy chiit de, da nga ñëw si taqiya. Li jaadu woon mooy nga jël boroomi xam-xam chiit yi, nga andi li ñu xamle ci taqiya. Ñoom ñàkkul xamale nañ lan mooy taqiya. Nga jël loolu nga andi ko ci penc mi, ñu xool ndax loolu am na fa lu ñuy naan hypocrisie. Waaye nga bàyyi loolu yépp, nga daal di ñëw andi ñaari hadis, ñetti hadis, firil ko sa bopp nag, nga ne taqiya mooy hypocrisie. Ma ne la loolu liir bu juddu tey du la ko nangul. Loolu moom ay nar la, du dëgg. Liy dëgg mooy suñu cheikh yu baax yi, suñu ulama yi jàngale nañu, xamale nañu lam mooy taqiya. Ñetti rek laa ci jël exemple, am na ñu bëri ñu ci def. Lu ci mel ni samahatal allaama di Cheikhul Ansari, moom nee na lam mooy taqiya. Mu ne attaqiyatu, li ñuy naan taqiya mooy attaxafudu an darari l gayri bi muwaafaqatihi fi qawlin aw fi'lin muxaalifin lil xaqi. Mooy da ngay sàmmante ak yow ci loru keneen ki nga xam ne moom ngay jànkonteel, pour lan? Pour dal di mucc ci ay loram, soit ci wax la, soit ci jëf la, loo xamante ne dafay wute ak li nga xamante ne moom nga gëm ci sa xol. Moom loolu la wax, waxul ne taqiya hypocrisie la, déedéet. Ñu dem xoolaat samahat al allaama di al alimu al fadil wal humaamu al aadil di Cheikh al Mufid. Moom mu ne moom it lan mooy taqiya? Mu ne mooy kitmaanu al xaqi wa sitru al itiqaadi Fiihi wa mukatamatu almuxaalifin wa tarku muzaharatihim bima yuaqibu dararan fi ddini aw dunya. Lépp c'est la même chose ak lu Cheikhul Ansari dal di wax. Dégg ngeen, am keneen ki nga xam ne mooy al alimu al fadil wal humaamu al adil mawlana samahata cheikh hujjatul islami wal muslimin di al cheikh Tabrasi. Moom Cheikhu Tabrasi dafa ne taqiya mooy lan? Mu ne al izhaaru bil lisaani xilaafa ma yantawi alayhi al qalbu lil xawfi ala nafsi. Mu ne mooy da ngay feeñal sa kaw làmmeñ loo xamante ne contraire li nga gëm la ci sa xol. Loolu pour lan la? Mu ne lil xawfi ala nafsi, parce que da nga bëgg a protéger sa bakkan, te loolu Yàllaa ko digle ci Alquranul Karim. Mu dal dina illa an tattaqu minhum tuqaata. Loolu dinaa leen ko andil si Saxiixul Buxaari que taqiya Yàllaa ko faratal ñi nga xam ne ñooy chiite yi, ñi nga xam ne ñooy chiite yi, ñu dal di ko ñu dal si gën a fës jëfee ko. Dinaa leen wax tamit ñoom lu tax ñu dal di si gën a fës jëfee ko. Gannaaw bi ngeen xamee ne taqiya selon chiite yi nekkul mooy hypocrisie, bal lu muy wone lan la? Mooy nga dal di nëbb li nga xam ne mooy dëgg, feeñal li nga xamante ne du dëgg, pour dal di mucc ci loraange bi nga xamante ne mooy am ceew. Te loolu nag du barab yëpp, am na barab yi nga xam ne araamal nañ nga dal di def taqiya. Loolu duñ ciy dugg parce que umur fiqhiya la, buñ ci naree dugg duñu pare suñu waxtaan. Loolu xam naa ne bis bi nga xamante ne moom Mohamed Lamine Diop al-Wahabi dugg na ci, dinañ ci dugg. Léegi ñu daal di ñëw lu tax chiite yi ñoom ñu gën leen ràññee ci taqiya. Amul benn jullit joo xamante ne du def taqiya, amul. Nit ku fi am problème tey nga war a jaal fenn fi nga xamante ne même boo leen di jàng sax nu mu tuddati ahkaamul hajji, am na benn bunt buñ fa jagleel. Léeg-léeg da ngay am problème ci aj bi, am benn noon bu ak tasaddi, am benn noon bu nekk ci yoon bi coupé route bi. Dégg xam ngeen loolu, il faut nga dal di moytu booy dem. Boo demee da nga am ni nga war a mel. Pour lan? Pour noon boobu bañ laa rey. Dégg ngeen, taqiya bu boobaa daganal na la. Boo gisee ne benn noon ci noonu lislaam yi, dégg ngeen, mu dal di la noonoo, nga xam ne que kii boo nalee di jaamu Yàlla fii dina la rey, te jaamu Yàlla julli def laa war, mais foofu boo ko fay def mu rey la, foofu waroo ko wone. Da ngay mel ni comme gëmuloo luy julli, waaye nag loolu ci sa làmmiñ la, waaye lu nekk sa xol mooy gëm nga ko. Dégg ngeen, mais lu tax chiite yi ñu gën leen ràññee ci loolu? C'est parce que chiite yi, mbokk yi, amoon na jamono depuis bi nga xamante ne kii nga xamante ne mooy imaamul Hasan di doomu imaam Ali alayhi salaam, bu mu dalee def musaalaha, maanaam bu mu dalee def musaalaha wala muhaadana diggante moom ak Muawiya, depuis lors dañoo commencé di sonnal chiite ñi. Ñu ñëw ci tragédie de Karbala, ñu dal di rey imaamul Xuseyn alayhi salaam, ñu dal di rey ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekkoon waa kër yonente bi ak ñëpp ñu bëggoon waa kër yonente bi bés boobu, li si mel ni sayyidatuna Zeynab, sayyidatuna Ruqayya, sayyidatuna Sukayna, sayyiduna Aliyul Akbar, Abul Fadlil Abbas, Abid bun Shabib Ashakiri, ñoom John, ñoom Habib bun Mazahir, ñoom ak ñeneen ak ñeneen, Zuhair bun il Qayn, ñoo ñëpp nekkoon ay nit yu baax a baax yu gëmoon Yàlla, gëm yonente bi. Ñu dal di leen rey, du lenn lu dul lan? Lu dul parce que ñooñu ay siit lañ, dañoo gëm ahlul bayt, gëmuñ ñi nga xamante ne ñooy Bani Umayya. Depuis lors nag ñoom siit ñu dal di gis ne bés bu ñu feeñalee li nga xam ne mooy seen ngëm-ngëm, seen ngëm-ngëm lan la? Mooy ñun dañoo jàpp takk ripp que ahlul bayt kese la ñuy jëlee suñuy ahkam, suñuy atte, suñuy jurisprudence, ci lépp si ahlul bayt lañ koy jëlee. Ñoom buñ koy feeñal ñu daal di gor seen bopp. Ba mu daal di ñëw si jamonoy Hajjaaj bun Yusuf Saqafi. Hajjaaj bun Yusuf Saqafi dal dina bokk ak jamono kii nga xam ne mooy Alxasanul Basri, te Alxasanul Basri ñu bëri si suufit yi xam nañ ko, da doon dund tariqatu zuhud, da doon dund tariqatu tasawuf. Moom Xasanul Basri ñëw na ci téere Sahihul Buxaari, dinaa leen ko andil que moom daganal na taqiya, bal da ko doon utiliser, te dinaa leen ko andil insha Allahu taala. Dégg ngeen, donc li waral chiite yi gën si fës lii la, parce que ñoom boo relire l'histoire, ñu gën a sonn ci taarix, ci l'histoire, mooy ce sont les chiites. Loolu yëpp war dara waral ko lu dul ne ñoom chiites ñi bokkuñu woon ci ñi nga xamante ne dañoo dal di complot, comme ni ko Yàlla waxee, ndaxam yonente bi bu génnee àdduna.
Wala ñu dal di ko rey ndaxam da ngeen di def coup d'état. Chiite yi nag am ñu si bokkul, ñu dal di bañ a def coup d'état. Afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqaliba ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi llahu shakirin. Yàlla suñu borom dal di ne Yàlla dina dollil ñi nga xamante ne ay cantaakun lañ. Chiite yi nag dal di nangu li nga xam ne mooy loraanga bi, doon ay cantaakun. Gannaaw loolu ñu dal di Yàlla dal di leen digal nañu bañ a wone li nga xamante ne mooy seen pas-pas ci lii nga xamante ne mooy ahlul bayt, ba bés bu leen di Yàlla di may doole, mooy si jamono imaamu Sadiq alayhi salaam, ñu dal di ko wone. Pour lan? Pour mun a faagaagal ñi nga xamante ne ñooy noonu l'islam di Banu Umayya, Banil Abbas ak ñu mel ni ñooñu ak ñooñu. Donc mbokk yi, lii mooy li nga xamante ne moo wekku li tax siit yi gën si fës ci taqiya. Ñu dal di ñëw nag si adilla yi nga xam ne juncal naa leen ko te mu nekk si Sahihul Bukhari ak yeneen téere lu si mel ni Musannaf Ibnu Abi Shayba ak yeneen ak yeneen. Ma dal di leen ko tegal ci penc mi, jàngatee ko benn par benn incha allah. Waaw kañ ak kasa, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xam naa ne preuve yi laa leen doon andil ba pare, continuer nag ak yéen mbokk yi. Neewoon naa leen si njëlbeen dinaa saxal ne ka taqiya mbir la boo xam ne bépp jullit bu gëm Yàlla, gëm yonente bi, war naa gëm taqiya, parce que Yàllaa ko digle, yonente bi daal di ñu ko leeralal. Loolu nag ñëw na si chiite yi, ñëw na si sunnit yi. Wahabit yi ñoo koy weddi parce que ñoom ci dëgg-dëgg taqiya dañ koy tooñee chiite ñi, maa ci dëgg-dëgg ñoom dañoo gëmul waxu yonente bi, gëmuñu waxu Yàlla, gëmuñu waxu yonente bi. Parce que boo leen xoolee si téere Sahihul Bukhari, moom Sahihul Bukhari dafa dal di ne, dafa dal di defaral buntu bu mat sëkk, mooy buntu 89 bi tisaawa samanin, mu ne kitaabul ikrah. Buntu bi dem koo jagleel pour li ñuy naan forcé. Moom Mouhamed Lamine Diop al Wahabi, su ma juumul, am na ay xale yu ndaw yu muy jàngal. Te man lu mu dee dee jaar naa si école wahabit yi, foofu laa génn Alfala. Amul benn diplôme boo am te aw ma ko. Alfala foofu laa génnee pare. Dégg nga wax ji, ñëw di dolli sama xam-xam si yeneen anam, di jàng si hawza ilmiya yi, di jàng ci yeneen fonction. Donc seen doctorat yooyu noonu, ñun doo leen ko puukarloo suñu kaw. Waaw, kitaabul ikrah yi moom boo demee si école wahabit yi dañ lay jàngal hadisu yonente bi, ñu ne rufia an ummati salaas, Yàlla suñu borom baal na sama xeet bi ñetti mbir. Dégg nga, mu ne alxata'u wa nisyaan wa mastukrihu alayhi. Mu ne Yàlla suñu borom jéggal na suñu xeet bi li nga xam ne njumte la. Maanaam tey kii nga xam ne mooy Seydina Adama Jaxate bu defoon fii njumte te tayu ko, Yàlla baal na ko. Kii nga xam ne mooy Seydina Alioune Badara Sey, bu naroon def fii dara, mu def fii dara loo xamante ne dañ koy tere, fekk def koo fàtte, Yàlla baal na ko, mooy nisyaanu. Wa mastukrihu alayhi, ak lépp loo xam ne dañ leen ko forcé. Sama papa Baye Cheikh Gumba la, wala déedéet sama doomu ndey Aline Diagne, tey buñ ko forcé woon que na naan sàngara wala ñu dal di ko rey, l'islam nee na naanal ba nga mandi. Aline Diagne, buñ la forcé woon tey, yow sama xarit nga moo tama lay tooñee noonu, mais pour mu leer la, buñ la forcé woon tey pour nga naan sàngara, boo ko naan ñu rey la, l'islam nee na pour nga dal di sàmm sa bakkan, nga dal di ci mucc, naanal ba nga mandi, parce que sa bakkan bi moo gën a foor loolu noonu, l'islam daganal na la ko. Dégg ngeen loolu nag la kii nga xam ne mooy Buxaari jagleel na ko buntu bu ma sëkk, tuddee ko kitaabul ikrahi, mu dal di andi foofu ay aaya yu bëri, mu ne illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imaani. Am na ñoo xam ne dañ leen di forcer nañu weddi Yàlla, wala ñu forcer leen nañu naan sàngara, te xam nañ ne sàngara lu araam la, waaye ñu dal di ko naan, mais nag fekk seen xol dafa fees dell ak ngëm, dañoo am tumaaniina, tumaaniinatu sadri wal qalbi, dañ koo am, wal fuaad. Dégg ngeen Aline Diagne, gannaaw bi nga naanee sàngara boobu noonu, xam nga ne dañ koo naan parce que dañ laa forcé, xam nga ne li nga naan noonu charia araamal na ko, waaye xam nga ne bu baax gëmuloo ko, bugguloo ko woon naan, waaye pour ñu bañ laa rey nga sauver sa bopp moo tax nga dal di ko naan. Loolu l'islam moo la ko daganal. Yàlla wax ci alquran illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Dinaa leen wax sababu nuzul aaya boobu ci kan la, loolu laay mujjee waxtaan bi insha allah taala. Yàlla waxaat ne Illa an tattaqu minhum tuqaata. Mbokk yi, bu leen fàtte de, lii yëpp si Sahihul Buxaari la, page 1718, 1718. Dégg ngeen, mu ne Yàlla bu mu ne illa an tattaqu minhum tuqaata, loolu mooy lan? Buxaari dal di ne, mu ne loolu mooy taqiya, loolu mooy taqiya. Donc wahabit bu ne taqiya siit yi ñoo ko gëm, dafa réeree téere jullit ñi, dafa réeree téere ahlu sunna yi, réeree na sax moom ay téereem. Léegi nag ngeen ñëwaat, mu ne wa qaala alxasan si suuf noonu, dal dinaa leen ko defaral couleur. Mu ne wa qaala alxasan, couleur bu rose boobu, mu ne wa qaala alxasan, xasan boobu kuñ si jublu kan la? Mooy alxasanul basri bu ma leen doon wax ci kaw. Mu ne nee na attaqiyatu ila yawmi alqiyama, taqiya dagan na ba kerow bés penc, lu dagan la. Dégg ngeen hadis bi, wax jooju noonu bu imam xasan bu kii tuddal xasanul basri, Buxaari tuddal ko, wax jooju tamit da ngeen di koy fekk si musannaf Ibnu Abi Shayba, si hadis bu mu numérotisé 33713. Dégg ngeen, 33713, mu dal dina ko fa tudd ba dal di bind si haashiyam, dal di wax ne lii boo ko demee di nga ko fekk si sahihul Buxaari. Dégg ngeen, ngeen dal di ñëwaat mbokk yi si même téere sahihul Buxaari ci kitaabul adab. Dégg ngeen, ci téere sahihul Buxaari ci baabu al mudarat ma annaas, naka la ñuy jëfelante ak nit ñi ñu bañ a am problème ak ñoom. Mu dal di ne foofu, mu ne wa yuzkaru an Abi Darda, mu ne inna la nuksharu fi wujuhi aqwamin wa inna qulubana la tal'anuhum. Léeg-léeg dañuy dal di ñëw, moom Abu Darda mooy nettali, mu ne léeg-léeg dañuy dal di ñëw nekk ay nit, nekk ak ay nit ñoo xamante ne dañuy dal di def loo xamante ne neexuñu, fekk mënuñu ci dara, mais il fallait que ñu def ko. Parce que lu tax? Parce que heure boobu buñ ko deful, bu boobaa lu metti dinañu dal suñu bopp. Te Yàlla digal nañu, comme sànq nu mu ko waxee ci kaw, illa an tattaqu minhum tuqaata, ngeen dal di protéger seen bakkan, looloo tax ñu koy def. Waaye nag moom Abu Darda ne suñu xol dëgg dëgg dafa leen di rëbb, parce que lu nekk ci biir xol, al latiful xabir rek moo ko xam. Ala ya'lamu man xalaqa wa huwa al latiful xabir, kooku rek moo xam lu nekk ci xol yi. Donc seen xol yaa ngi rëbb nit yooyu. Dégg nga, xool Abu Darda ak ñu mu nekkaloon ñoo ngi rëbb nit yooyu, waaye seen jëfin dafa wute ak li nga xam ne mooy l'islam loolu la dagal. Waaye l'islam daganal na leen instant boobu. Lu tax? Parce que dañoo nekk ci darar, dañoo nekk ci loraange boo xam ne bu ñu deful loolu rek dañ leen di dal di rey. Léegi nag ñu ñëw ci Fathul Baari bi sharhi Sahih al Bukhari bi Ibnu Hajar al Asqalaani. Léegi lam mooy jubluwaayu Buxaari ci wax bi nga xam ne, xam ngeen Buxaari téere hadith la, dafa am ay suraax ñu ko firi. Buxaari lam mooy jubluwaayam, lam mooy firi hadith boobu dinaan wa qaala al Xasan, nee na Xasan boobu ñu si jublu kan la? Mu ne Xasanul Basri. Moom Ibnu Hajar al Asqalaani ci Fathul Baari bi sharhi Sahih Buxaari moo ñu koy firil. Mu ne kooku mooy Xasanul Basri. Mu ne attaqiya ila yawmi alqiyama. Mu ne loolu lan lay tekki? Mu ne attaqiyatu jaizatun, nee na taqiya dafa lu dagan la jullit def ko, lil mumini, selon ki nga xam ne dafa gëm Yàlla, ila yawmi alqiyama, ba kerew bés penc, taqiya lu dagan la. Illa annahu kaana la yaj'alu fi lqatli, kaana la yaj'alu fi lqatli taqiya, lu dul ne am na fu ñuy araamal taqiya. Bu nekkee booy def taqiya dinañu rey doo nit, bu boobaa yow araamal nañ si yow nga dal di def taqiya. Dégg ngeen, mu ne illa fi, mu dal di expliquer fii lu bëri lu bëri, waaye loolu yëpp lu muy wane ne lan la, mooy que taqiya comme nu mu ko waxee si suufa suuf noonu, mu ne fa attaqiyatu bil lisaani wal qalb mutma'innun bil iman. Dégg ngeen, wala yabsutu yadahu lil qatli. Taqiya mooy nga dal di nëbb sa gëm-gëm si sa xol, waaye wane si say cër que loo xamante ne gëmuloo ko, waaye nag sa xol fekk dafa fees dell ak ngëm. Lii mooy taqiya. Waaw kay, ñu tàmbalewaat rek ci tuur Yàlla bi, bismillah rahmaani rahim. Waxaat ni mbokk yi ba tey ci leeral li nga xam ne mooy taqiya, dal di leen saxalal ne taqiya mbir la boo xamante ne wahabit yi ñoo ko comprendre, ñoo ko xamul, waaye mbir la bu dagan la ci sharia, mbir la boo xamante ne Yàllaa ñu ko daganal. Képp ku toll ci barab yooyu nga xamante ne mën ngaa def taqiya, Yàlla nee na la mën ngaa def taqiya. Dégg ngeen, léegi dañuy dal di xool lii nga xam ne moom la seen boroomi xam-xam yi en tant que ahlu sunna dal di wax. Boo leen demee seen mawsuatul fiq al fiqhiya ci juzu salis achar, mooy 13e partie bi, Dégg ngeen, ñoo ngi wax foofu noonu ci gis-gisu Xasanul Basri, ñu wax ñu ne wa yajuuzu lil imam adduxul fi taqiya inda al maxaafa. Dagan na ci imam mu dal di utiliser taqiya, mais kañ? Bu fekkee am na ab tiitaange bu dal bu nar a affronter, bu nekkee nar na affronter ak tiitaange ak loo xam ne dafa raglu, dafa ragallu, waaw, lu mu munta doon mën ngaa utiliser taqiya. Loolu yéen seen borom xam-xam yi ñooy wax ak yéen. Mu ne wa yajuuzu, maanaam dagan na, nekkul lu wahabit yi di naan wa yuhramu de. Ñoom ñoo xamul lan mooy taqiya, parce que ñoom dañoo ne taqiya nifaaq la. Bu nekkee taqiya nifaaq la, def nañ ñu bëree bëri ay naafiq lañ. Loolu laay mujjee waxtaan bi, waxoon naa leen ko. Moom ci mawsu alfiqhiya ba ahlu sunna ñu ne wa taqiyatu, ñoo ngi xam ne lan mooy taqiya. Est ce que taqiya mooy nifaaq? Est ce que taqiya mooy hypocrisie? Est ce que taqiya mooy naafiq, comme ni ko Mohamed Lamine Diop alwahabi dal di ko xamle? Mu ne wa taqiyatu hiya, mu ne lan mooy taqiya? Mu ne mooy ahlu sunna yi ñoom ñooy xam ne lan mooy taqiya, du wahabiti de. Ñu ne hiya alxawfu min iqaai fi'lin la yajuuzu iqaa'uhu kattadahuri bi kalimati alkufri. Ñu ne taqiya mooy nit ki dal di am ragal, dal di jëf mbir boo xamante ne sharia daganul ñu dal di ko jëf, waaye li ko tax mu dal di ko jëf parce que dafa dal di ragal. Jëf jooju nga xamante ne sharia daganul nit ki dal di ko jëf, te jëf la joo xamante ne am na fi ngay tollu, sharia dal di la ko daganal. Loolu moom mu ne lu mel ni weddi Yàlla. Buñ la bëggoon rey ñu ne la weddil Yàlla wala weddil yonente bi, bu boobaa mën ngaa weddi Yàlla, weddi yonente bi pour sauver sa bopp, mais loolu si làmmeñ la, du sa xol. Sa xol weddiwul Yàlla. Yàlla xol doomi aadama lay xool. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Yàlla suñu borom du xool seeni zahir, yaani seeni apparence, Yàlla seeni xol la am. Dégg, Yàlla seeni xol lay xool. Donc boo weddee ci kaw si sa làmmeñ, mais sa xol fekk dafa fees dell ak ngëm, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala du la ko jàppee parce que moo la ko digal. Mu dal di ne wa shurbil xamri, dina dagan tamit buñ la ne na nga naan sangara wala ñu rey la, dina dagan nga dal di naan sangara boobu. Wala déet, aw tarku ma la yajuuzu tarkuhu, wala nga bàyyi loo xamante ne daganul nga dal di ko bàyyi, bu fekkente ne boo def bàyyiwul loolu rek dañ lay dal di rey, dagan na bu boobaa nga dal di ko bàyyi. Mu ne loolu lu mel ni lan? Mu ne mislu tarku salawaatil mafrudaat, mel ni bàyyi julli yi nga xamante ne dañ koo faratal ci yow. Dégg ngeen, julli yi nga xam dañ koo faratal ci yow, bu nekkee julli nga ko rek dañ lay dal di rey barab bi nga nekk, dañ koo war a bàyyi ba instant bi nga demee beneen bërëb bi nga xamante ne foofu kenn du la def dara, nga dal di ko julli. Xam nga salawaatul mafrudaat dañoo am heure, heure boobu bàyyi nga ko, wone mel ni julli, wone nga ne julli woo ñale pour ñu bañ laa rey, loolu dagan na. Loolu c'est téere sunnit yi ñooy wax ak yéen. Ñu ne wa sawmu ramadan, wala woor weeru koor, wal hajj, naka noonu aj, comme ni ma leen ko waxoon ci kaw noonu. Mu ne wa naxwi zalika, ak lu mel noonu. Mu ne fa hada yajuuzu duxul fihi inda al xawf wa iqaai al makruh. Lii dagan na nit ki jëfandikoo ko bu fekkee am na lu muy ragal wala mu dal di dal ci li nga xamante ne dañ koo dal di sib, loolu dagan na nga dal di utiliser taqiya. Mu dal di ñëw wax ci suuf ni wa amma jawaazu taqiyati ala al anbiya alayhim assalaam. Mu ne amma nag ñi nga xamante ne ñooy yonente Yàlla yi Yàlla yondi, est ce que ñoom dagan na ñuy utiliser taqiya wala daganuñ ko ci li nga xamante ne moom la leen Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dal di leen digal ñu dal di ko jottali nit ñi? Moom ahlu sunna ñooy wax de, ñu ne même ambiya yi ahlu sunna ñoo wax li, siit yi ñoom waxaguñu lii nii. Ahlu sunna yi ñoo ne même yonente yi dagan na ci ñoom ñu dal di def taqiya, fa huwa jaizun alayhim inda al xawf, instant bi nga xamante ne dañoo am ragal ñoom it. Wa innahu, naka noonu taqiya, yajuuzu taxiiru zalika ila waqti al amni ala nafsihi, dagan na ñu dal di am mbir boo am dañ ko waroon def, maanaam tabliigu risala bi ñu waroon ko def ci heure bi, dagan na ci ñoom. Ñoom ahlu sunna ñooy wax ne dagan na ci yonente yooyu noonu ñu dal di mucc yéexloo mbir mi, avancé loo ko ba instant bu mu sentiré sécurité ci moom mu doog koo jottali. Donc mbokk yi, lii lépp lu muy wone du lenn lu dul ni taqiya lu dagan la si téere siiti ak si téere sunniti. Ñi koy weddi ñooy wahabit yi. Lu tax? Parce que dañoo jël ne taqiya mooy hypocrisie, te taqiya nekkul hypocrisie, taqiya nekkul naafiq. Bu nekkee taqiya mooy naafiq, nañ ñu andil benn téere boo xam ne bind na wax ne taqiya naafiq la.
Duñ ko musa am ci aduna, duñ ko musa am ci aduna. Bal taqiya du nekkul mooy naafiq. Bu taqiya nekkoon naafiq, donc jàpp leen ne ñu ma leen di tuddal nii muy sahaaba yu bëri ak yonente bi, kon ñooñu ay naafiq ngeen leen bëgg a wax, te ñoon duñu ay naafiq parce que utiliser nañ ko. Te dinaa leen andil dalil yi insha allahu taala. Mbokk yi, wahabit yi nga xam ne ñooy wax ne siit yi dañ ay taqiya la ñuy utiliser, loolu ay naafiq lañ. Ñoom wahabit yi ñoo ngi utiliser lu gën a bon, lu gën a yées lii nga xam ne mooy taqiya, lu gën a yées ci façon taqiya. Ki nga xam ne mooy as-Sabki di seeni boroomi xam-xam, ci téereem boobu dal di tudd Tabaqaatu Shafaiya ci juzu 8 ci page 223, mu dal di wax ne wal xashawiyatu almushabbiha alladina yushabbihuna Allah bi xalqihi darbaani. Na ngeen xam ne ñi nga xam ne dañuy dal di wax Yàlla dafa am nu mu mel ci mbindeefu Yàlla yi, ñooñu ñaar lañu, ñaar. Première bi wax na ko, deuxième bi moom mooy sama mahallu shahid. Mu ne deuxième bi mooy alladi yatasattaru bi madhabi salaf li suxtin yakulu aw xutaamin yaxuzu. Dafa am kenn koo xam ne dafay daldi làkkoo ci mazhabu salafiya, mu ne moom waa salafu saalih lay topp, te ñoom wahabiti saa su ne ñoom ñooy wootew fi salafu saalih lañ topp. Waaye ci biir loolu mu daldi daganal boppam lekk lu ñuy naan suxut. Suxut buñ ko waxee mooy lépp loo xamante ne sharia daf koo araamal, fekk daganul ci yow nga dal di koo lekk. Boo leen ñëwee ci alquranul karim, Yàlla ñaari yoon kese la dal di tudd suxut, dal di ko araamal. Yàlla dal dina ko tudd ci suratul maida, mooy aaya 62 ak aaya 63 yi toppalante, ñaari yi kese moo am ci alquran. Mu ne wa tara kathiran minhum yusaari'uuna fi l ismi wal udwani wa aklihim suxt la bi'sa ma kaanu ya'maluun. Mu waxaat ne lawla yanhaahum arrabbaniyuuna wal axbaaru an qawlihim al isma wa aklihim suxta la bi'sa ma kaanu yasna'uun. Ñaari aaya yëpp ci suuratu maidati verset 62 ak verset 63 dañoo toppalante tegaloo. Ñaari aaya yi kese ñoo wax ci suxt, amul beneen aaya bu ko wax, bu ko beneen aaya waxee na ko wahabiti andi, amul. Mu dal di araamal li nga xam ne moom mooy suxt, maanaam lépp loo xamante ne daganul ci yow nga lekk ko, alal ju daganul, mu dal di araamal. Mais wahabiti ñoom ñu dal di ko daganal seeni bopp tasatturan, dégg ngeen, ñu dal di ko daganal seen bopp. Donc lu gën a yées loolu noonu dafa am, amul lu ko gën a yées amul. Aati habibi aati, daqiqa daqiqa, wallah aati insha allah, rahmallah walidayka ni ñu dal di ko daganal seeni bopp. Donc lu gën a yées lii amul. Ma dal di ñëw nag andi exemple ñi nga xamante ne ñoom dañoo dal di def lii nga xam ne mooy taqiya bi nga xam ne moom la wahabit yi dal di naan loolu moom mooy donc nifaaq. Donc ñoo ñëpp na wahabit yi bés ni ki tey wax ne ñooñu ay naafiq lañ, wal iyaadu billah. Kii mooy lu ma leen waxoon rek fi may jeexalee, mooy insha allah si ñi nga xam ne ay nitu diine lañu, ñu war a roy ci ñoom, ay nit lañ yoo xamante ne si ñoom la ñuy jëlee suñu diine, bal ñoom ñooy aslu diine bi. Ñoom utiliser nañu taqiya, ñooñu laa leen di tuddal, andi leen téere yu ñu nekk. Ñooñu bu nekkee taqiya nifaaq la, donc ñooñu ay naafiq lañu, wal iyaazu billah. Ku si jëkk mooy boo leen demee si téere boobu tudd Sayru Alaami Nubala, mooy téere bu ma leen yóbbul nii, mën ngeen ko jàngal seen bopp, bu al allaama Zahabi di boroom xam-xam bu mag ci ñoom, bu dal di bind, mu dal di wax ne alxa kii nii tudd Saïd ibnu Suleyman ad-Dibbiyu al-Wasitiyu al-Bazzar, xaafiz la, saabit la ci xaafiz la ci hadis. Buxaari dal dina riwaaya ci moom, dégg ngeen, moom Zahabi di nettali Buxaari am na ay riwaaya ci moom, donc kii ci ruwaatu Buxaari yi la bokk. Léegi nag Ahmad ibnu Hanbal, lan la Ahmad bin Hanbal mi nga xam ne bokk na ci madahibul arbaa yi, madhabul hanbaliya, moom lan la dal di wax ci kii nga xam ne mooy Saïd ibnu Suleyman ad-Dibbiyu al-Wasitiyu al-Bazzar? Lan la ci wax? Dafa dal di wax ne fa kaana yaxuddu minhu. Ahmad ibnu Hanbal, Zahabi dal di nettali ne que Ahmad ibnu Hanbal moom de doon bu ñëwoon bay rom ba gis, ba nar a gis kii nga xamante ne, ba nar a tase kii nga xamante ne mooy Saïd Ibnu Suleyman ad-Dibbi al-Wasiti al-Bazzar day gëmm bëtam, du ko xool, maanaam du ko sax faale, du ko xoromal. Wala yara alkitabata anhu. Zahabi nettali ñu si téeram bi Siyar A'lami Nubala, mu daal di ne Ahmad Ibnu Hanbal moom du jëlee ci kii nga xamante ne moom mooy sahaaba boobu nga xamante moom mooy waa jooju, mooy Saïd Ibnu Suleyman boobu nga xamante ne Bukhari day riwaaya ci moom. Lu tax Ahmad Ibnu Hanbal du jëlee ci moom? Yow mii nga xamante ne yaay Zahabi, nettali ñu ko lu tax. Mu ne li kawnihi ajaaba fi lmihnati taqiyatan. C'est parce que moom mi nga xam ne mooy Saïd Ibnu Suleyman ad-Dibbi, gannaaw bi mu amee problème, al mihna mooy problème, dégg bi mu amee problème dafa dal di tontu gars yi buñ ko xojee boog, dafa dal di tontu tontu boo xam ne méngoowul ak diine. Lu tax mu def loolu? C'est pour taqiya. Donc kii ni saxal nañ def na taqiya, te kii nga xamante ne moom mooy Bukhari dal dina riwaaya ci moom. Donc xam ngeen ne taqiya lu jaadu la ci diine l'islam. Benn ñaareel bi mooy ngeen dem ci musnad imam Ahmad Ibnu Hanbal, hadis bu mu numérotisé 24796, 24798. Mu daal dina jëlee nañ ci sayidatuna Aisha ummul muminin radiyallahu ta'ala anha wa ardaha, mu daal di ne anna rajulan daxala ala annabiyi sallallahu alayhi wa alihi, que am na ab góor bu duggoon ci yonente bi, ci kër yonente bi sallallahu alayhi wa alihi, fa adnaahu, yonente bi daal di ko jegeloo, wa qarraba majlisahu, mu daal di ko toogloo ci wetam. Fa lamma xaraja, gannaaw bu góor boobu de génnee, qaalat lahu Aisha, soxna Aisha radiyallahu anha, mu daal di wax yonente bi: ya rasulallah, yow yonente Yàlla Muhammad, alam taku tashku hadha arrajul, ndax du yow yaa nekkoon démb fii di ñu joytu ci góor bii nga xamante si jëf yu bon yum lay def? Qaala, yonente bi daal di tontu sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, mu ne ko: bala, ahankañ yow Aisha. Mu ne walakin, waaye nag, inna min shiraari nnaas aw charri nnaas alladina innama yukramuuna ittiqaa sharrihim. Na nga xam ne bokk na si ñu gën a bon ci nit ñi. Yonente bi di xamal sayyidatuna Aïcha, mu ne xamal ne bokk na si ñu gën a bon ci nit ñi mooy ñooñu nga xamante ne dañ leen di teral, fekk teral buñ leen di teral jubluwuñ si lu dul ñu dal di mucc si seeni bon bon. Donc lii mooy taqiya, yonente bi utilisé na ko, ittiqaa taqiya, ittiqaa sharrihim, pour ma mun a mucc si seeni mbon. Donc yonent hadis bu wër këng la, yonente bi dal dina ko utiliser. Donc wax leen yonente bi naafiq la, wal iyaadu billah. Loolu ñaareel exemple. Ñetteel exemple bi ci téere Sahihul Bukhari, kii nga xam ne mooy Sayyidina Abi Hurayra radiyallahu anhu. Abi Hurayra, ñi ko xamul, tuddul Abi Hurayra, loolu kunyaam la, tuuram dëgg mooy Abdurrahman ad-Dawsi, bokkoon ci qabilatu Daws. Moom Abi Hurayra nee na: xafiztu min rasulillah, si Sahihul Bukhari, hadis bu ñu numérotisé 120, 120, mu ne xafiztu min rasulillah wi a ayni. Wa bil jadiri bi zikr que Abi Hurayra moom moo ëpp hadis yi nga xam ne moom la dal di riwaaya ci ahlu sunna, plus de cinq, bal ci sahaba yëpp loolu la ñu wax, plus de 5000 et quelques hadis la riwaaya. Moom mu ne mokkal na ñaari wi'a, maanaam ñaari ndab ci hadis yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne fa amma ahaduhuma fa basastahu, beneen ndab, benn ndab si ñaari ndab yooyu noonu joxe naa léppam. Mu ne wa amma al axaru, waaye beneen ndab ju des bi, mu ne falaw basastuhu qutia hadha al bal'um, su ma ko doon joxe rek dañuy dagg sama put bi. Falaw su ma ko doon joxe, basastuhu la qutia hadha al bal'um aw qutia hadha al bal'um, sama put bi dañ ko doon dagg. Lu tax moom mi nga xam ne mooy Abi Hurayra dalul joxe loolu? Te pourtant xam-xam la boo xamante ne hadis la boo xamante war nañ koo xam, te yonente bi xamloo nañ ko, mais lu tax waxu ko? Moom si boppam tontu na, mu ne bu ko doon wax dañ koy rey. Pourquoi nag waxu ko? C'est parce que bëggul ñu rey ko. Donc utiliser na taqiya, moom mi nga xamante ne saxaabi jalil indakum bi annahu jalil, te moom utiliser na taqiya. Donc wax leen ne tamit yéen wahabiti, wax leen ne Abi Hurayra moom it naafiq la selon si seen taarifu taqiya. Ñeenteel bi ma daal di mujjee foofu ci exemple yi, ngeen dem ci Mustadrak ala Sahihayni, Ngeen xool xadis bu mu numérotisé foofu 3362, 3362. Mu dal di ne hadd axbarana, ba mu dal di ñëw mu ne axada al mushrikuuna Ammar bun Yaasir. Mu ne ñii doon shirkal Yàlla di bokkaale Yàlla dañoo dal di otage jël Ammar Ibnu Yaasir, falam yatrukuuhu, bàyyiwuñu ko, hatta sabba annabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba ñu dal di ko forcé pour mu saaga yonente bi sallallahu alayhi wa alihi, wa zakara alihatahum bi xayr summa tarakuhu. Ñu dal di wax ne na sant seeni xërëm yi, mu dal di sant xërëm yi, saagal yonente bi, mu dal di saaga yonente bi. Gannaaw loolu ñu dal di koo bàyyi. Moom Sayyiduna Ammar Ibnu Yasir radiyallahu anhu ci saasi la dal di daw fur dal di ñëw ci yonente bi, mu ne ko falamma ata rasulallah sallallahu alayhi wa alihi, gannaaw bu mu ñëwee si yonente Yàlla Muhammad, moom Ammar mu ne ko, yonente bi daal di ne ko maa wara ak yow Ammar, yaa ngi waaxu, lan moo nekk ca ginnaaw lu la topp? Qaala, mu daal di ko ne sharrun ya rasulallah ma taraktu hatta ma turiktu hatta niltu mink, waaye dara nekkul sama ginnaaw lu dul lu bon. Loolu nag mooy lan? Mooy gars yi dal dinañ ma mbëggal ba instant bi nga xamante ne nee nañ ma naa la saaga, su ma la saagee dinañ la bàyyi. Gannaaw loolu ma dal di la wax loo xamante ne lu ñaaw la, ma dal di wax li nga xamante ne mooy seeni xërëm yooyu lu rafet. Yonente bi dal di ko ne kayfa tajidu qalbak, yow gannaaw bi nga waxee loolu noo fekkee woon sa xol, ndaxam sa xol daloon na? Qaala, mu dal di ne mutma'in bil iman, sama xol de fees na dell ak ngëm-ngëm. Yonente bi dal di ko ne in aadu fa ud, bu ñu delloo dal di la mbëggalaat ba dal di wax ne saagal saagawaat ma man yonente bi, buñ si delloo saaga saagal ba nga doyal, Yàllaa la ko dal di digle ci alquranul karim. Loolu la Yàlla di wax ci aaya boobu Buxaari dal di andi woon ci baabul ikrah, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, Ammar Ibnu Yasir lañ fa jublu. Hada hadithun Sahih ala sarti cheikhayni walam yuxrija, hadis bu wér la ci sart ñaari cheikh yi di Buxaari ak Muslim, waaye nag génneewuñu ko, waaye génneewuñu ko. Donc mbokk yi, xam naa damay dal di yem fii rek ci ay preuve, incha allahu taala ma dal di ñëw def sama audio bu fermeture bi. Léegi sama audio fermeture bi mooy moom Diop nee na hum qawmun ida urifu turiku. Diop Mohamed Lamine Diop wahabit moo ne chiite yi ay nit lañ yoo xam ne saay buñ leen xamee dañ leen di bàyyi. Ndax xam loolu laajte laa koy jëm bi laaj la ci moom ci yeneen xalaqaat yu muy def, bu ko neexee mu tontu, bu ko neexee mu bañ a tontu, te xam naa ne mënu si tontu. Ndax xam loolu alquran la wala sunna la? Ndax xam loolu baat boobu hum qawmun ida urifu turiku, loolu Yàllaa ko wax wala yonente bi moo ko wax? Loolu mooy sama première laaj ci moom. Gannaaw loolu mu dal di ñàkkal fayda lii nga xam ne mooy imam Mahdi, donte dugg si xuusu si, mu dal di wax ne loo kooku existé wul, mu dal di weddi existence imam Mahdi, mel ni moom jàngul loolu yëpp ndax bañ li nga xam ne mooy tashayyu. Même Cheikh Ahmad Tijani si suufi yeey ñoom ñëpp gëm nañ imam Mahdi. Ah, wa axiruhum almahdiyu alladi sawfa yanjali si ahzabu ahrab si ahzabun wa awrad. Imam Mahdi bi nga xam ne dina ñëw dal di feeñ. Moom Diop wahabi moom nee na imam Mahdi existé wul. Donc xam ngeen ne wahabi ñoo gëm loolu, ñun chiite ak yéen suufi bokk nañ gëm ne que imam Mahdi ko existe la te bis dina ñëw mu dal di feeñ. Mu dal di waxaat ne imam Mahdi dafa dal di làkku ci bërëb bi ñuy naan Samarra, fi foofu la làkku. Ma wax loolu nag ay kàcc la, neen la, du dëgg, parce que man maa ngi fii Irak, Irak fii laa nekk, def naa fi des plusieurs années, te saa su ne ma dal di ziyaara Samarra. Samarra ñaari imam lañ fa suul, di imam Hasanul Askari di waajuru imam Mahdi, ak imam Aliyul Haadi di 10e imam bi, ah, ak 11e imam al Askari yéeni lañ leen di woowe, ñoom lañ fa suul. Sirdaab bi boo fa demee doo fa gis lenn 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 lu dul ay lu ñu karole ba mu rafet nice, da nga fay dugg doo fa gis dara, da ngay ñëw julli jaamu Yàlla génn ba dal di topp say soxla. Te ñun siit yi ak suuf yi ñoo bokk loolu, xabru yi nit yu baax yi waliyu Yàlla yëpp dañuy barkeelu si ñoom. Donc gis ngeen, donc wahabit bi comme que dem na ba xolam bu bon lay waxee ba dal di weddi imaamul Mahdi ajjalallahu taala farajahu sharif. Ma dellu fàttaleel ni que moom démb am na Journée bu mat sëkk pour mu daal di préparer lii nga xamante ne mooy wax yu néew yi te amul benn solo yooyu mu wax noonu, préparer na ko un jour, te gis ngeen ne njëriñ bi bëriwul, ndax dafa ñëw wax loo xam ne neewoon nañ ko du fi wax lu ñu xamul, waaye njëriñ bi bëriwul. Ñun nag si live and down ñu defaral ko bagage, te bu nangu woon ba tey mu dal di ñëw wax ak kenn ki nga xamante ne jàpp na ne kon que ñoom ñaar tolloo nañ niveau ñu waxtaan, waaye nanguwul loolu, jël na ay dallam. Dégg ngeen, léegi nag dafay dal di ñëwaat ci leneen, di layam layam yi waat ci yeneen. Ñun nag ñu ne ko wa in udtum udna wa ja'alna jahannama lil kafirina hasira. Hada wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.